Maha balaa wa maha amraadi wa birida tan xaadi axraadi. Barke borom Tuubaa. Tey ñëwoon fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ànd koog waañu waa Njóob, ñu ànd koog waa Touba Ndukura. Ñëwoon fii fekk fi suñ jëwriñ Sëñ Alaaji, di ko laaj nan lan gisee bis bi ak nan lan dundee bis bi si turu Sëñ Alaaji.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di njukkal yéen ñëpp, di njukkal waa journée xasida bi yëpp. Waa ñu ngi ci waañu kër Sëñ Touba, ñu ànd ak liggéey bi waa Ndukura, Touba Ndukura, ak suñu soxna yi nga xamante ni boobu ba léegi 2 weer ak lu topp ñu ngi ci liggéey bi. Waa def ci liggéey bu mucc ayib. Waa ñoom nag dañoo bëggoon jëwriñu soxna si, soxna yi mi ngi nii mu wax jox waa Touba Ndukura yi nga xamante ni ñoo ànd liggéey bi boobu ba léegi lépp rafet. Waa ñuy ñaan nag ñu yàgg koo ànd te ànd bi nekk loo xam ne si lu dëggu la suñu xol, barke borom Touba. Waa kii mooy Codou Sylla di jëwriñu soxna yi. Waaw, boobu ba léegi mi ngi ci liggéey bi, def ci mi liggéey bu macc ayib. Waaw, ñu koy ànd koog waa Ndukure yi. Soxna Codou, bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen jox seen yéeguwaay, di am mbégte lool nag, di kontaan lool ci yéen, ndax liggéeyal Serigne Touba yomb na yombul, te Serigne Touba ku mu bëgg a liggéeyloo rek dina la liggéeyloo, ku mu bëggul a liggéeyloo doo ko liggéeyal. Ñuy am mbégte bu baax di gërëm nag waa kër Sëñ Touba yi nu bokkal liggéey bi yëpp ak waa Touba Ndukura, di leen xamal ne képp ki nga xamante ne rek yaa ngi si kër gi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di xam ne nag ñëpp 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 macha Allah, ku ci nekk rek def nga ci sa ñaq. Di gërëm sunu jëwrin El Hadj Mbacke, di gërëm jëwrin mu Caam, di gërëm soxna Ndiaye ak ñëpp ñi nu bokkal liggéey bi yëpp, soxna Mëti, ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ, waaye ñun ñëpp ñoo bokkoon liggéey bés bi. Bi mu teroo ba tey toogunu, yendu lunu, fanaanalu, ñëpp ngi ci liggéey bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, lépp nag ngir jëmmi Serigne Touba, lépp nag Serigne Touba tax rek. Ndax daanaa wax naan lii bu ma ko sama papa doon defloo tey du ma ne du ma ko def de, waaye xam naa ne kon luy tardé lay doon, waaye Serigne Touba moo ñu boole, moo ñu liggéeyloo, te incha allahu rabbi liggéeyal ka rek ba nu yóbbu nu bàqeet, loolu dong moo fi des te moom la ñuy def incha allah. Di ñaanal ñëpp nag, di ñaan at mii ñëw yàlla na ko dàq, lépp liñ ci def yàlla buñ ci gis suñu bopp, nañ ci gis lu du jëmmi Serigne Touba rek. Di gërëm sëñ Ameth Mbacke suñu jëwriñ Mbacke Balla, mu ngi dëkk Njóob gii, waaye depuis ñu commencé liggéey bi ba tey fu ñu dem ñoo moomay ànd, toogul, tëddul, nelawul, yandoorul, doone sax ab Mbàkke Mbàkke la, wóor na Cheikhul Khadim Mbàkke, fu ñu taxaw taxaw na fa ba nag wi nga xamante ne moom lañ fii daaneel tey, moo ko jëndi, moo ko yàpp, moo ko indi, lépp ànd ceeg ñun ci liggéey bu rafet ba léegi mu ngi nee toog bougéegul ba léegi. Kon ñu koy ñaanal Mbàkke Balla, lii mu nama liggéeyal maamam Serigne Baara Mbàkke, yàlla na ko yàlla mottalil, oyofal ay tànkam ci barke Cheikhul Khadim, may ko xéewal gu bëri, boole ko ci milliardaires yi Serigne Touba yi ak kullukum rek.
من الشيطان عند ممري وفي الأوتان أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور زكريم بالنبي